Malick Naar nag moom, xoolal, c'est fini. Ma sëyal ko, c'est fini. Ma bañ koo sëyal, c'est fini. Ndax man sëy ak tas ci dëgg laay dox. Demal nga déglu li nga enregistré, déglu lépp, ci dëgg laa ko teg. Bu jigéen ñëpp meloon ni man, seeni jëkkër dootuñu amati ndeyu suq. Fii kuy mar ndeyu taatu Malick Naar nekku fi. Arrêteel, tas nga suñ kër gi, tas nga suñ kër gi. Je suis pas comme ça, mais tas nga suñ kër gi. Yow barki démb laa la woo ne la Kali, dimbale ma ci Malick mu génn ci réseau yi. Lu muy maye yaa ngi noonu di ma dégg. Ma ne la Kali, Malick lu muy maye na ko maye ci suuf, bàyyi leen di ko filmer, kii doomu jàmbur la. Ngeen topp ko naar bi, naar bi yaa fi mën. Malick di ràng tikku mel ni sungu su tuuru ci mbooloo. Am naa droit poñe sama jëkkër, régler ko ci sama biir kër. Lii yëpp yow la, yow problème bi yëpp. Aadamoo xaritu Malick Naar la, dañuy wax te musul indil Malick problème bu rëyee nii, ak keneen ak keneen ak keneen. Rox mi démb ba ma nee ko Rox, mu ne ma ne ko dooma wax lan nga soxla, parce que mu ne ma Amina, man liggéeyuma ci internet, hôpital lay liggéey, damaa am métier, bugguma sa ñaar dërëm. Mais yow Malick Naar par minute, man musuma gis ñiy liggéey bureau sax, yow heure bi ngay xëy ci Malick Naar duñ ko xëy. Man saa yu ma yeewoo Malick gàddu téléphone bi, Malick koy waxal, mu ne ma Kali. Malick koy waxal guddi Kali. Malick dem na barki bu dee li may wax du dëgg, Yàlla bu ma gis Seydina Muhammad bam la xamee ba tey ci saal bi lay fanaan, ndax li muy wax ak yow man ma tëdd ca biir. Bu ngeen waxee ba sa live jot mu di la seetaan, bu sa live jeexee ngeen continuer ti. Mais nit da ngay am sutura. Mais mayal nit ñi jàmm. Lu ñaaw lii noo ko mëne? Yow yaa ngi ma enregistré te man lu baax laa doon wax. Dama ne la audio yi ni ko ñëpp jotee laa ko jotee, ma utiliser ko pour Malick teg taatam ci biir kër gi, ay njabootam mën ci jot. Ay doomu Malick Naar ñi ngi may dégg, dañoo sonn ci yow. Taa Amina, loo mën ci Kaliphone mu bàyyi Malick, mujj gi ñoom dañ foog ne sax da nga jàpp seen bàyyi ci gàllaaj. Mais arrêtez quand même, ñi seetaan, mais atte leen dëgg, ngeen wax dëgg. Ni Malick Naar nekkee woon du dëgg, du yoon, te Kaliphone la. Live bu ne Malick yéeg fa saaga, ay américain la, ay damaa am xaalis, yooyu yëpp yaa ko emporté ba mu koy def. Da nga ko waroon woo ne ko Malick, man nitu dëgg laa, sa yëfu dof yii bu ko fi defati, nga yeddu ko comme man, nga jàppale ma si. Mais yow da ngay jël Malick, Malick yéegal waaye tey ci live bi, ma ne la Kali bul def loolu. Malick yéegal, Malick yéegal, Malick yéegal. Yow dem nga ba respecté woo sa followers yi ndax Malick Naar. Tey nii nga ma def nii, sa followers yi buñ laaloon Malick Naar nii nga leen di def. Léegi lu la metti, Malick ne dàq naa la, ngeen xaaral ma yàq jabar ji. Barki démb lan la wax? Sama jabar juboo nañ, nga ne ko sa jabar moo ma la gënal ci relation un mois. Mais na Malick génne lim la dugalal lépp ci relation boo xam ne même pas un mois, xaalis bi na rees ak jàmm. Yaa ko Soxla wuñ xaalis bi, mais quand même atte leen dëgg.
Xaalis bi de moom bari na moom.
Kaliphone sonal nañu. Kaliphone bu taxawee di victimiser wu, ubbi bëtam yu rëy yooyu mel na looy, yéen sénégalais yi ngeen topp ci gannaawam. Bala maa dee nit ñi naan ay Kali, ay Kali. Atte leen dëgg, nit day atte dëgg. Na ma sénégalais yi bàyyi nañ ma xeeb, mais lii yëpp Kaliphone la. Day jël Malick di ko may chaque jour ay gel. Ci ay waxam Malick day am gel, day takk jabar. Mais na am gel, na takk jabar. Malick góor la, am na lum takkee. Malick takkul benn jigéen, jigéen yor ko. Malick ñëwul foofu noonu di yeewoo kër jigéen. Bu ko neexee takk sans man, je m'en fous, damay toog, bu ma mënul ma dem. Mais yow sonal nga Malick, ku ne nga présenté ko, ku ne nga may ko. Léegi influenceurs yi toppoon Malick, coow li fi nekk yëpp yow yaa ko fi indi. Coow li fi nekk yëpp yaa ko fi indi. Yow puus nga Adamo, dàq nga keneen ak keneen, dàq ñëpp nga écarté.
Ak man tamit man de moo tax sax man delloo naa iPhone ba.
Malick diw baaxul moytu ko Diw baaxul moytu ko, Adamo baaxul, diw baaxul, diw baaxul. Kaliphone à la fin merde, loo am ci ñun génne ko, sonal nga ñu. Te wax naa la ko ci audio yi sànq, tegaatal audio yi nit ñi déglu ko pour mën a atte dëgg. Nee naa la Kali, man àddina du neex ba ma woo influenceur ne ko défendre ma, duma ko def.